Hello, welcome back. It's me, Sharif, from Kaolack Anglais and Anglais Taf Taf. Maa ngi leen di ziara, di leen dalal lu bare bari. Tey nag sunu leçon dina neex lool. Ci vidéo bi di nga dégg phrase yu garaaw, di nga am aussi ay vocabulaire yu sàkk te am solo lool ci anglais. Xam naa ne nag di nga ko soxla, waaye seetaanal vidéo bi ba mu jeex, parce que yi nekk ci biir moo gën a garaaw fuuf. Nañ ko xool. Phrase bi nuy njëkk a am mooy: Would you like to go for a walk? Would you like to go for a walk mooy ndax bëgg nga doxantu ji. Would you like to go for a walk? Ndax bëgg nga doxantu ji? Would you like to go for a walk? Ndax bëgg nga doxantu ji? Is that enough? Ndax loolu doy na? Is that enough? Ndax loolu doy na? Is that enough? Ndax loolu doy na? I can't do anything about it. Mënuma ci dara. I can't do anything about it. Mënuma ci dara. I can't do anything about it. Mënuma ci dara. Are you available today? Ndax jàppandi nga tey? Ndax disponible na nga tey? Are you available today? Ndax jàppandi nga tey? Wala nga ni ndax disponible nga tey? Take it easy. Defal ndànk. Take it easy. Defal ndànk. Take it easy. Defal ndànk. I've been here for 2 days. I've been here for 2 days. Am naa fi 2 fan. I've been here for 2 days. Am naa fi 2 fan. I've never seen that before. Mësuma gis loolu. I've never seen that before. Mësuma gis loolu. I've never seen that before. Mësuma gis loolu. I'm allergic to seafood. Sama yaram nanguwul ñamu géej. I'm allergic to seafood. Sama yaram nanguwul ñamu géej. Maanaam sama yaram nanguwul mooy bu ma ko lekkee daf may indil problème, wala bu ma ko lekkee mën na maa yëg sama yaram lu ma neexul, dama ko allergie daal. I am allergic to seafood. Seafood mooy lekk goo xam te ni ci géej gi lay jóge, ni ki jën yeeg yooyu yëpp ci seafood la bokk. Ok, my grandfather, sama maam ju góor, passed away, faatu na, last year, daaw. I am self-employed. Sama bopp laay liggéeyal. Su fekkee yow sa liggéeyu bopp nga yor, kenn jëlu la, yaa jël sa bopp, man nga wax I am self-employed. I am self-employed. Maa employé sama bopp, maa jël sama bopp, sama bopp laay liggéeyal. Where do you work? Fooy liggéeyee? Where do you work? Fooy liggéeyee? Where do you work? Fooy liggéeyee? Where is the nearest hospital? Ana hôpital bi fi gën a jige? Where is the nearest hospital? Ana hôpital bi fi gën a jige? Is the bank far? Ndax banque bi sori na? Is the bank far? Ndax banque bi sori na? Would you like to have dinner with me?
Ndax danga bëgg reerandoo ak man? Would you like to have dinner with me? Ndax danga bëgg reerandoo ak man? It's far from here. Sori na fii. It's far from here. Sori na fii. It's far from here. Sori na fii. She's doing the dishes now. Dafay raxas ndab yi. She's doing the dishes now. Dafay raxas ndab yi. It's going to be hot today. Tey dina tàng de. It's going to be hot today. Tey dina tàng de. When do you get off work? Kañ ngay faral di wàcc? Soo liggéeyee, kañ ngay faral di wàcc? When do you get off work? Kañ ngay faral di wàcc? Can you fix this for me? Ndax mën nga ma defaral lii? Can you fix this for me? Ndax mën nga ma defaral lii? Do you have an appointment? Ndax danga am ab dig daje wala nga ne rendez-vous? Do you have an appointment? Ndax danga am dig daje wala nga ne rendez-vous? Are you coming this evening? Ndax di nga ñëw ngoon? Are you coming this evening? Ndax di nga ñëw ngoon? Are you coming this evening? Ndax di nga ñëw ngoon? Bul wax nag evening, mais evening ngay wax. Are you working tomorrow? Ndax di nga liggéey suba? Are you working tomorrow? Ndax di nga liggéey suba? Do you feel better? Baa yaa ngi tane? Do you feel better? Baa yaa ngi tane? Su nit ki feebaree, mën nga ko wax: "Do you feel better?" Baa yaa ngi tane? Do you need anything? Ndax danga soxla dara? Do you need anything? Ndax danga soxla dara? Who sent this letter? Ku yónnee bataaxal bi? Who sent this letter? Ku yónnee bataaxal bi wala nga ni ku yónnee lettre bi? Are you single? Ndax célibataire nga? Are you single? Ndax célibataire nga? Gars yi, célibataire naka lañ ko waxee ci wolof? Maa ngi leen di xaar ci commentaire yi, saa wolof yi. Where are you? Foo nekk? Where are you? Foo nekk? Can you show me? Ndax man nga ma wan? Can you show me? Ndax man nga ma wan? Man nga ca teg la nga bëgg mu wan la ko. Can you show me? Ndax man nga ma wan? Show mooy wan. Do you smoke? Ndax dinga tox? Do you smoke? Ndax dinga tox? Do you smoke? Ndax dinga tox? Do you believe that? Ndax gëm nga loolu? Do you believe that? Ndax gëm nga loolu? What do you call this in English? Lu leen di woowe lii ci anglais? What do you call this in English? Lu leen di woowe lii ci anglais wala lu leen tudde lii ci anglais? I can't hear you clearly. Mënuma laa dégg bu leer. Mënuma laa dégg bu leer, maa mënuma la dégg bu baax, dégg la normal. I can hear you clearly. What does this mean? Li lu muy tekki? What does this mean? Lii lu muy tekki? Let me think about it. Bàyyil ma xalaat ci.
Let me think about it. Bàyyil ma xalaat ci. Let me check. May ma ma xool. Let me check. May ma ma xool. Waxuma nag xoolu bët, mais vérifier daal. Ok, let me check. May ma ma xool. Just a moment. Tuuti rek. Just a moment. Tuuti rek. Maanaam da nga bëgg a wax nit ki xaaral tuuti la xew ko. Just a moment, tuuti rek, maanaam may ma tuuti rek, dégg nga. See you tonight. Ba guddi. See you tonight. Ba guddi. See you tonight. Ba guddi. See you tomorrow. Ba suba. See you tomorrow. Ba suba. Sorry to bother you. Maa ngi jéggalu ci xatal gi. Sorry to bother you. Maa ngi jéggalu ci xatal gi, maa ngi jéggalu ci dérangement bi daal. Thanks for everything. Sant naa la ci lépp. Thanks for everything. Sant naa la ci lépp. Thank you, sir. Jaajëf sëñ bi. Sir mooy sëñ bi, baatu màggal la, monsieur. Thank you, sir. Jaajëf sëñ bi. That's enough. Loolu doy na. That's enough. Loolu doy na. That's not fair. Loolu du yoon. That's not fair. Loolu du yoon. This doesn't work. Lii doxul. This doesn't work. Lii doxul, maanaam marché wul. Ok. It doesn't make sense. Yanuwul maanaa. It doesn't make sense. Yanuwul maanaa, wala nga ne xel nanguwu ko. It doesn't make sense. Yanuwul maanaa. It doesn't make sense. Yanuwul maanaa. Please take me to this address. Jàpp ci yóbbu ma ci adresse bi. Tey nga jëman benn koñ, nga daal di wax nit ki ni ko adresse bi fii laa bëgg a dem. Ngeen ko please take me to this address, mooy yóbbu ma ci adresse bi. Please take me to this address. Yóbbu ma ci adresse bi. Dégg nga, jàpp ci yóbbu ma ci adresse bi, jàpp ci yóbbu ma ci adresse bi. Ok. Does this road lead to New York? Ndax yoon wii moo jëm New York? Does this road lead to New York? Ndax yoon wi moo jëm New York? Waa ji nee na du New York, mais nee na lum néew néew nga yor ko la. Follow me. Topp ma. Follow me. Topp ma. How long does it take by car? Ni ki nga jëmoon fenn ngay laaj, bu fekkee da nga jël oto, yoon bi yàggaay beeg yooyu, nga ni how long does it take by car? Maanaam da nga bëgg xam ñaata waxtu lay doon daal, comme heure beeg temps bi daal. Bëgg nga dem benn dëkk wala benn quartier, nga laaj bu fekkee dama jël oto, temps beeg yooyu, ñu la ah une heure de temps de su ko oto dawee yegg, wala 2 heures de temps nangam yooyu. Kon boo bëggee laaj lu demee noonu, da nga naan how long does it take by car? How long does it take to get to the airport? Pour mën a yegg ci aéroport bi, ñaata waxtu lay jël? Dégg ça veut dire que ni da nga bëgg a xam temps bi. Tey bu fekkee ne dama jëm ci aéroport bi, 2 heures de temps laa fa war a am, wala 4 heures de temps, wala yu demee noonu. I am leaving tomorrow. Suba laay dem. I am leaving tomorrow. Suba laay dem. Please take me to the airport. Jàpp ci yóbbu ma ci aéroport bi. Please take me to the airport. Jàpp ci nga yóbbu ma ci aéroport bi. When did this happen? Kañ la lii xew? When does the bus leave? Kañ la bis bi di dem? When does the bus leave? Kañ la bis bi di dem? Ok, kañ la bis bi di faral di départ? Where is the bathroom? Fan la wanag wi féete? Fan la duus bi féete? Where is the bathroom? Fan la wanag wi féete? Will you remind me? Ndax dinga ma fàttali? Will you remind me? Ndax dinga ma fàttali? Do you have any coffee? Ndax yoroo dara ci café? Do you have any coffee? Ndax yoroo dara ci café? How much are these earrings? Ñaata la jaaro nopp yi di jar? How much are these earrings? Ñaata la jaaro nopp yi di jar? I don't have any money. Yoruma dara ci xaalis. I don't have any money. Yoruma dara ci xaalis. I'll pay for dinner. Dinaa fay reer. I'll pay for dinner. Dinaa fay reer. Please come in. Bismillah, jàllsil. Please come in. Bismillah, jàllsil. The restaurant is not expensive. Restaurant bi seerul. Which one is better? Ban moo ci gën? Which one is better? Ban moo ci gën? Here it is. Mi ngi nii. Here it is. Mi ngi nii. How far is it? Nu soriwaay bi tollu? Da ngay dem benn barab, waaw, wala nga dem benn dëkk, nga laaj soriwaay bi daal. Sori na lool, ñu wax la ah nangami kilomètre la de wala nangami mètre la. How far is it? Nu soriwaay bi toll? Can I see your passport, please? Ndax mën na maa gis sa passeport? Loolu soo demee ci aéroport bi mën nañ la ko laaj. Can I see your passport, please? Ndax mën na maa gis sa passeport? Can we sit over there? Ndax mën na noo toog fële? Can we sit over there? Ndax mën na noo toog fële? Here's my number. Sama limat a ngi nii. Limat, jàpp ko bu baax, mooy numéro ci wolof, limat. Here's my number. Sama limat a ngi nii, maanaam sama numéro mi ngi nii. I would like to rent a car. Dama bëgg louer ab oto. I would like to rent a car. Dama bëgg louer ab oto. I'll be right back. Maa ngi dellu si léegi. I'll be right back. Maa ngi dellu si léegi. Who are you? Yow la kan? Who are you? Yow la kan? Will you take me home? Ndax dinga ma yóbbu kër ga? Will you take me home? Ndax dinga ma yóbbu kër ga? I'll be back in 20 minutes. Dinaa dellusi fii ak 20 minutes. I've already seen it. Gis naa ko ba noppi. I've already seen it. Gis naa ko ba noppi. What's your opinion? Lan mooy sa gis-gis? What's your opinion? Lan mooy sa gis-gis? What's your religion? Lan mooy sa diine? What's your religion? Lan mooy sa diine? What time is it? Wan waxtu moo jot? What time is it? Wan waxtu moo jot? Are you busy? Ndax danga jàpp?
Are you busy? Ndax danga jàpp? Can I have a receipt, please? Can I have a receipt, please? Nga baal ma, ndax mën na ma am ab receipt? Receipt tey, exemple, bu fekkee da nga jënd, waaw, da nga war a am receipt, nga xam ni lii nga jënd, li nga fay, nangam ak nangam. Waaw, aussi bu fekkee dañ la yónni, boo joxee ki la yónni receipt bi, day xam li nga jënd lépp. Ok, can I have a receipt, please? Kon soo jëndatee bëgg ñu jox la receipt, mën nga ko waxe noonu te dafay tegginu lool. Can I have a receipt, please? Ok, receipt nag lañ ko liir, kenn du wax receipt wala yu demee noonu. Baat boobu moom xam naa jafe na prononcé. Here's your order. Sa commande mi ngi nii. Here's your order. Sa commande mi ngi nii. Order mooy commande, dégg nga? Ok, here's your order. Sa commande mi ngi nii. Anglais taf taf, lii moo nekkoon sunu leçon. Ma lay fàttali rek, su fekkee gan nga ci daara ji, nga abonné, bës cloche bi, ndax kat Anglais Taf Taf dinañ fi dugal vidéo yu bari yu bokkul ak yi ñu dugal fële ci Kaay Làkk Anglais. Ba beneen yoon, goodbye.